Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waar Coly Faye, donc naqar ak tiis dal ci kawam rek ci fan yi. Coly, ñu ngi lay jaale bu baax, di la masaw, di la nuyu.
Waaw Thiandou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax si ndigal si sa wàll liñ bokk, waaw.
Comme ni ñu koy waxee rek, ñàkk waajur metti trop. Donc nan nga dundee naqar bi nga am dal na sa kaw?
Waaw, dund naa ko, métti na trop nag. Bokk na li ma gën a naqari sama àdduna. Lii mooy li ma gën a sama yaay dafa nekkoon ko woon ku sori si man la. Waaw, ma ñaan Yàlla li fi bàyyi motal ko, incha Allah rabbi.
Tey bu ñu xoolee d'après seede yi ñu jot a dégg, mel ni amoon ngeen complicité te yaay ju la gërëm la.
Man sama yaay moo nekkoon sama lépp. Barki Serigne Touba Mbacke. Bilaay, ba lamb ji ma ñëw tey jii sax, mën naa waat si Yàlla boo fi nekkoon damay sama yaay musul bëgg ma def su may dem lamb ni sax damay woo di may yedd. Bilaay naa ma maytul coow, maytul nii, maytul ne. Sama yaay dafa nekkoon sama lépp la woon. Man moom daawul réeroo si dara. Billaay, su ma toogee 30 000 gisuma, damay woo téléphone. Barki Sëñ Bamba Mbacke, kooku sama lépp la woon. Man moom daawul réeroo si dara, sama xarit la woon, waaw.
Ñu lay masaw bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, Coly nekk ci naqar, mais tey lan moo la gën a génnee tey nga ñëw làmb?
Non, tey du yoon may ñëw si làmb sax, mais xam nga rek ni boo nekk ak moom muy sonn si yow. Mu am làmb ñu may jàppale, ñoom bëloo di ma jàppale si contact, may ànd ak ñoom si lépp. Comme yoon la ma am, ma am ñu am bés ma ñëw teew quoi. Waaw, mais instant moom dëgg fa Yàlla moom ay waxu làmb moom dama ko jël tegee ko nee.
Kan la ci?
Dama ko jël tegee ko nee quoi, waxu làmb.
Ku la gën a andi tey?
Boylo moom indi ak Papa Gueye. Ak daa ñoo fi indi tey. Waaw, ma leen ñaanal ndam.
Dëgg la, ñu lay masaw, di la jaajëfal.
Waaw, di la masaw, di la jaajëfal yow Thiandou, yow sama waay nga, sama xarit, yow jàmm ci yow rek.
Merci.
Jaajëf. Di sant sama xarit Ibou Ndira, sant sama gaay yëpp, waa Mafia, di sant waa Mbina Sarr, waa tund Bawol gépp, Île de Saloum bi. Maa ngi sant ñëpp daal, bàyyi ma kenn, waa Casamance, waa Guinée, waa Gambie, waa Thiaré gi, maa ngi sant ñëpp nag, ñëpp sama dëkkandoo yi, waa Diamaguène, waa Lamsar, waa Thiaré gi, képp ku bokk mën naqar bi rek, ñëpp te jug nañ taxaw bokk mën naqar bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis naa taxaw yi ma taxaw, surtout samay goro ak suñu goro yëpp, képp koo xam ne goro nga si man rek, ak sa goro samay mag wala samay rak yi ma bokkal si wàllu papa, si wàllu yaay ñëpp, ak sama xarit yi may àndal ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis naa taxaw yi ma taxaw dépp affaire amee ba léegi, toowuñu, taxawuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam.
Mel ni Boy Niang 2 sax mu def déplacement ñëw, yéen mos a amee relation wala lamb rek moo leen boole?
C'est normal, kooku sama deret la. Papa ak sam papa la, du man ak moom, papa ak sam papa la, mais du man ak moom quoi. Papa am sam papa la aussi, moom tamit sama gaan la, sama grand la, di ko ñaanal jàmm. Gis naa at wu rafet bi moom, lu xew suñu kër day ñëw. Sama gaal lu fa xew muy mbégte, muy bànneex. Bi mu fa gëjee si koor gi la fa gëj, bi mu fa gëjaatee, bi mu fa ñëwaatee mooy si dëj bi passé. Siteu tamit noonu, Mama Lamine noonu, Reug Reug noonu, Thiatou Forano, Abou Ndiassé noonu, gaa yëpp noonu, ay taxe waa Diamaguène, gaa yëpp, waa Mëri Caara yi, Ahmed Dem, Bama Ndione, Xaadim Ndiaye, ñoom ñëpp ay rëm. Gaa yëpp ñëw na jàll si ma.
Mais dañ seetlu ni mbër bu amee relation ak mbër day xaw a fës, mais sa diggante ak Boy Niang ñu bëri yëguñu ko woon.
Non, loolu yàgg man écurie Boy Niang laa njëkk a ne. Fa laa njëkk a nekk avant Thiaroye. Waaw, fa laa njëkk a nekk, mais moom sama rak la. Moom sama rak ni leen def samedi ak dimanche la, bis doxul seen diggante. Ni ku ne am na ko la Yàlla boole, li xëy na ñoom ñaar Yàlla moo leen boole. Ñu leen ñaanal jàmm rek, seen ànd bañ a am benn gàkk-gàkk. Man am naa ñu may àndal, moom am na ñu muy àndal. Ñu la jaajëfal.
Ahmed, ñu ngi leen.
Waaw, mais maa ngi lay ziare, maa ngi lay béggee.
Ñu fan yi ñu weesu am naqar ak tiis bu dal seen kaw, Coly Faye ñàkk waajuram, nan ngeen dundee loolu?
Waaw, ñu am vraiment nouvelle boo xamante ni mu nekk nouvelle bu naqari, nouvelle boo xamante ni metti na trop. Sunu yaay jooju génn àdduna. Vraiment di ko jaale nag Coly Faye 2, di ko jaale waa Thiaroye yëpp, di ko jaale sunu bopp, ndax rob bi ñoo ngi fa woon. Vraiment mu nekkoon lu metti. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Metti na trop nag, mais ñoo ngi maa sawu Coly Faye 2 bu baax a baax.
Te Ahmed Deme, en tant que nga nekk doom ci maire bi la, yan seede nga mën a andi ci moom?
Aha.
Maire bi, yan seede nga mën a andi ci moom?
Waaw, maire bu baax la, maire bu jàmbaar la, ndax liggéey rek la xam. Tey li ko dal si place su liggéeyam la ko dale, parce que Yàlla am na lu mu wax, ngay dem di liggéey far Yàlla def nga def accident, ñàkk sa bakken. Kon donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko biir arjana. Vraiment maire bu jàmbaar la woon, waaw, maire bu am jom la woon, liggéey rek la xam. Mais nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Nga nekk ndaanaan am ci loo jógee keroog, mën nañ ñu bëri leen a bett, ndax mën nañu guleen Ahmed Deme dóor mbër mu daanu wala?
Waaw, mën naa bett ñu bëri, mais man moom du ma bett, parce que ku def kin boxing, def naa kin boxing 4 ans et demi. Kon donc loolu man bettu ma. Peut-être nag mën naa bett ñun ñi. Ahmed day def bu ñëwee rek day jàpp bëre daan dem ñibbi, mais nag lamba day léeg-léeg day laaj nga changé tuuti.
Waa, ñëw nañ bëre, Yàlla may nu ñu dóor mu daanu. Kon sant Yàlla daal. Kenn manul, comme ni ma koy waxee rek. Ku am doole ku ne Yàllaa la may, ku ñàkk a doole ku ne Yàllaa la xañ. Kon donc ñun dañuy sabablu si Yàlla rek, di ñaan nag Yàlla nu Yàlla doy sutura te ñuy may ndam.
Promoteur yi fan lañ toll ak yow boobu léegi?
Promoteur yi ñooy oote, ñooy oote, mais li ma waxoon rek laay waxaat. Nekkuma si buntu bi di bëre ak ay booy kase. Yaa may dégg? Sama morom yi si kaw lay bëreel, nañ ñëw nu bëre.
Man ñan la bëgg réellement, ñan nga bëgg?
Non, bëri na la dëggeer a ngi fi, man ta am combat, na ñëw nu.
La de Guiers gars yi neen dafa diis nag, wax lu raisonnable.
May nanu may chance. Même bu bëreewul ak man na bëre ak booy. Bu bëreewul ak booy du am combat. Nan waxante dëgg.
Lan moo nga sonal la de Guiers? La de Guiers lan la la def?
Non, defuma ko dara, moom mooy préparé booy. Booy yaa ngi bëre di daan, moom man ta daan. Bu ñëwee ma daan ka.
Keroog ni nga waxee ak moom, ñëpp dañu jàmm dafa xaw a ñagas, manque de respect la. La moo tax nga waxee noonu?
Non, manqué wu nu ko respect, moom sunu grand la, manqué wu nu ko respect. Nee na ku ko jox respect mu may la chance. Ñun jox nañ ko cër bi. Taalibe Seex la, nanu may chance. Saraxam lan xam, te bu ñëwee wallaay ma daan ko.
Mais bu weesoo Lac de Guiers, am na ay booy saf saaf ju nekk ku ci mel ay daam seen, gis nga lim def bëri demoo Njaay.
Non, man bëriwuma ak benn booy. Mayetuma benn booy chance.
Mais est-ce que mun nga bañ daam seen?
Si kaw laay bëre. Si kaw.
Est-ce que daam mun nga ko bañ laa?
Uyul.
Est-ce que mun nga bañ daam seen?
Non, Dame Sène champion la, ndaanaan la. Yaa ngi dégg? Mais Ahmed Deme li mu fi def néew na ay booy yu ko fi def. 20 combats laa def, 3 défaites. Palmarès bu mel noonu yombul si mbëri. Kon donc nag sama carrière du ma ko saaxee si ay booy.
Yéen combat nga jàpp ne moo jaadu?
Non, bëri na samay morom ñoo ngi fi. La dëgër bu ñëwul, bëri na ay champion yoo xam te ni ñoo ngi fi. Benn booy laa nangoo may chance, muy Diène Kairé. Bu ñëwee ma may ko chance, bu nanguwul nag ma dem xool leneen. Mais géej ma fay duggaat, guy gi ak Lac de Guiers mooy tax ma dugg fa. Yeah.
Guy ak Lac de Guiers kese?
Guy gi ak Lac de Guiers ñooy tax ma duggaat géej waay, mais du benn booy lay bëre lat. Yeah.
Alors tey nga ñëw lamb amateur, grand combat war a dox ci diggante Papa Boy Djiné ak capitaine moom mooy Jacob Balde. Na nga gisee lamb ji?
Waaw, Papa Djiné ak Jacob, ku xool rek di nga xam ne mobilisé nañ te ay jàmbaar lan. Vraiment dañ leen di ñaanal rek que le meilleur gagne. Mbër champion, félicitations, kontaan nan, kontaan nan, Yàlla na la ndam yi. Jaajëf, merci. Ku leen gis xam ne mobilisé nañ te sonn nañ si combat bi. Kon donc dañuy ñaan rek Yàlla def jàmm, que le meilleur gagne. Ñun nag Boy Lo mooy sunu mbër. Boy Lo moom moo nu andi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ka ndam ndax.
Ndaanaan bëreekat, grand combat ci wàllu qualité, nan nga gisee ñaari xale yi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lan, parce que Jacob ku ko xam ku ne agresseur la, moom da lay agresseur la si biir géew. Mais nag booy bi bu ko gérer rek mën naa am dara. Waaw, bu gérer loolu rek mën naa am dara. Di ñaanal Boy Lo Yàlla may ka ndam. Yee, mais kontaan naa si ñëpp, bégg nañ. Waaw, jaajëf, merci. Côté yooyu la ah Ahmed Deme da koy tere.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.